Allo Wuley, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Wuley, li may dégg dëgg la? Dégg naa dañ la ñaan si ñeenteel nga nangu. Noo xolal Sénégal njaay ngay wër lu ne ci kaw àddina gisoo ko, boo ñëwee Sénégal gis ko. Waaw, xoolal, man dañ ma doon wax nii Judas moo trahir Jésus, mu topp ko ba tey, waaye maa gis téeméeri Judas yu raw Judas ñu nga Sénégal. Ulay, yow ngay sama doomu ndey, ma ànd ak yow fu ne, ñu ñaan si ma jabar ñaareel, te ki ma ñaan si xam nga ko bu baax. Ulay, nga ne ma yaa mag ñaareel, yow aaw booru këram donc nga war a nekk. Bañal ma bañ, ndax nag yaay sama doomu ndey, te xam naa ni yaakaaroon naa ni bokk loo ma wax lu ne ma nga ca yow. Ulay, ma dégg tey ne yow yaay dem sëy nekk ñeenteel. Yow de du maak yow, déedéet, yow man ngay tendance. Ulay, man ngay xañ wërsëg. Xam nga lu ma bëgg? Nga dal te xam ne du maak yow. Yow xoolal, école rek la nu bokk, bokkunu classe. Déedéet, déggoo ma de. Ulay, man maay kii sëy sëy rek, man maay kii sëy, xoolal ba sëy fu dara nekkul. Heureusement ki ma doon ñaan si jabar ba tey mu ngi yónnee, maa koy woo ak jàmm. Xoolal, may bu njëkk sax bëgguma na yónnee rek, maa fay seeyi laa la wax ni sëyuwuma de, damay seeyi pour won la ni du maak yow. Yow nga may xañ ñaareel dem di nekk ñeenteel. Yow du maak yow, déedéet, du maak yow. Dama bëgg rek nga dal. Yow xoolal, tax nga man namatuma xarit, namatuma àndandoo. Su ma jógee daal may nekk sama xaritu bopp. Waaw, xoolal, di xelal sama bopp lu baax, te xam naa ne nag nit du iñaan boppam. Falaa ko kal, doxal sa dox, yow doxal sa dox. Mais tu as vu? C'est une copine à moi. Mais elle me dit de ne pas me marier en tant que deuxième femme. Et c'est elle qui va être quatrième, t'imagines?